Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su nekk, tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy Thiaroye. Ñëwoon nañ fi nag avant combat bi muy waaj. Wax dëgg Yàlla, démb nag mu bëree lu rëy, wax dëgg Yàlla nag, digganteem ak Jam Téry, Yàlla def mu jëlee fa defet par avertissement. Ñu koy encouragé, dañ koy félicité sax, mais duñ ko encouragé ndax li mu war a def ci làmb yëpp moom Ameth Deme def na ko. Boo ko xoolee ci ay moromam da nga ko ràññee ngir lan yar ba, fulla ga ak fayda ga, te loolu lépp démb wane na ko. Dund ko nag, gis nañ bi après combat bi mu ni dafa blessé ci combat ba ci Jam Téry sax wax na ci loolu. Yaakaar naa ne moom tam nee na dafa blessé, te blessure boo xam ne la kenn du ko fajee ci réew mi. Blessure yi ci làmb jamono ji mi ngi bëgg a bari, ba ci Baba Jaxal sax moom dégg naa ñu ni dafa blessé. Lu waral lu mel noonu dinañ ci waxtaan. Waxtaan tamit ci combat bi, diiru bi mu waaj combat bi, ndax yàgg na. Su ma juumul combat bi demoon nañ sax ba jàppoon beneen date, date boobu ñu reporté ko, ñu jàppal beneen date. Kon donc ñu ngi koy masawu ci loolu bu baax, ndax diirub 7 mois wala 8 mois nga koy waaj combat, Yàlla def jour ji ñëw nga jëlee ci defet, loolu lu metti la. Ñuy félicité bu baax Jam Téry, moom champion la, di encore di félicité tamit waa Diender Production, ndax bii moo nekkoon seen première journée te démb réussir nañ ko. Wax dëgg Yàlla, xale yi fa ñëw yëpp indi nañ mbooloo bu baree bari. Damay nuyu Ameth, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg.
Waaw, mais maa ngi lay ziare baay waa Zarak Vision, ah vraiment di am mbégte dalal leen fii. Vraiment yéen moom ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen. Njëkkoon nañ fi def émission bi, mooy deuxième fois, mais yooyu yëpp sant Yàlla. Vraiment am mbégte bu baax a baax. Vraiment di sant Yàlla ba julli si yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, suma yaay, suma sëriñ, yàlla na Yàlla guddal fanam, sam pap fa mu tëdd Yàlla na gënal fa mu jógee. Vraiment nag di am mbégte di wax nag alhamdulilah rabbi alamin, sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Ameth Deme, yaakaar naa ni combat bi waaj nga ko plus de 7 mois ba 8 mois. Diirub li nga waaj combat bi, mu mel ni jànkoonte nga fekk ay jafe-jafe yu baree baree bari. Préparation bi, looñ ci mën a expliquer?
Waa dëgg la, combat bi daanaka 8 mois la, yàgg na lool, parce que làmb moom saa bu yàggee rek, bon vraiment mbëri dañuy sonn te dañuy jànkanteeg lu ne. Xam nga di nga dem ba manqué xaalis, xam nga di nga dem, parce que ñun ñëpp la, mbër yëpp la, parce que mbër mu fi préparé combat rek di nga jànkanteeg ay feebar si diggante bi, di nga jànkanteeg ay blessure vraiment. Mais lépp wàllum góor la, yëfi góor la. Xam nga lépp da nga koy masqué rek pour ñëw pour mën a def yëfi góor quoi. Waaw, yooyu yëpp noonu lay demee, mbër yëpp la nag, ñëpp a koy jànkonteel.
Mais wàllum jàppale, est-ce que waa Thiaroye taxaw nañ ci, wala sax say mbokk taxaw nañ ci wàllu moyen?
Waaw, wàllum moyen bi tey mën na maa ne bu fi Issa Marière nekkee ak ki nga xamante ni mooy Mansour Bamako, vraiment ak Assane Tall Besseex, daanaka moo tax duñ xaw a yëg yenn coono yi. Mais boo xoolee wàllu moyen bi moo day manqué quoi, boo bëggee dégg-dégg. Mais bonne volonté yi nag ñu bëri ñoo ngi ñëw di def seen loxo, mais nag loolu lépp sant Yàlla la quoi. Waaw, loolu lépp sant Yàlla la.
Nga jël champion koo xam ne ñëpp ko fi bàyyi woon, gannaaw ba mu bëree jarle, su ma juumul la mujjee bëreel, bëreek ay tonnerre, bëreek champion yu bëri, ay góor a soog, bëreek ndaanaan yu bëri, naqaree bëreel nag. Lu waral nga jël Jam Téry ak ndax tam bi nga koy jël xam nga ko?
Waaw, Jam Téry xam naa ko bu baax, champion la, ndaanaan la, xam naa ko bu baax. Mais xam nga léeg-léeg rek li naan la fa sës, parce que boo xoolee lu tolloog ay quatre promoteurs, ñëpp ku ma woo rek Jam Téry la may proposé. Il faut que nga jël ko parce que da lay wóor na lii mooy combat bi quoi. Champion la, ndaanaan la, maa ngi koy félicité nag. Vraiment gagné na ma, maa ngi koy félicité te jàmbaar la, wax dëgg fa Yàlla.
Mais foo nangoo jàmbaaram moom Jam Téry?
Non, jàmbaar la parce que bu ñu waxee dëgg rek, ñëpp xam nañ Jam Téry, ñëpp xam nañ ak ndaanaanam. Man it xam naa ko bu baax, yàgg naa kaa suivre, yàgg naa kaa seetaan, parce que boo xoolee ay champion rek la bëreel daan leen. Xam nga tey mu ñëw bëree ak Ameth Deme ak façon bi mu bëree, ngay xam ne ndaanaan la quoi. Boo bëggee dégg-dégg, neexuma bëreel, mais bu ñëwee ak calcul bi mu def ba gañe ma si ay points laa xam ne ndaanaan la quoi.
Moom nag dafa nangu woon sa champion ci face à face yi ngeen def, mu mel ni amul ngeen règlement de compte yéen ñaar, parce que face à face yi ngeen mujjee def yëpp, presque xanaa sax bagaar naroon na faa am, xuloo bu metti am fa. Yéen ñaar, ban règlement de compte ngeen am?
Non, yëfi signature la rek, amul benn règlement de compte. Xam nga léeg-léeg gars yi dañuy xam sax champion, mais du tee dañ koy nëbb quoi, du la ko nangoo wax, duñ ko nangoo fësal, mais dinañ xam ne champion nga. Xam nga il faut que ñu doxee noonu pour mën a jaay combat bi, peut-être loolu la. Te comme li may faral di wax rek, ñaari doomi lébu lan, suñuy deret day gaaw a tàng, moo doon waral signature yi di tàng. Xam nga noonu la fa demee rek, mais nekkul lu xamante ni wax dëgg fa Yàlla moom xam na ne moom Ahmed Deme champion la, te man xam naa ne moom it champion la.
État de forme bi lan moo la ko may? Ndax gis nañ tam ngeen di état de forme bu doy waar démb.
Waaw, lépp liggéey la rek, parce que ñun it duñ toog ba xaar am combat di doog a entraîner. Ñun à tout le temps ñu ngi si terrain bi di entraîner. Ñu am combat ak ñu bañ a am combat yëpp ñoo ngi entraîner. Loolu tax bu ñu amee combat rek, ah, dañuy mottali rek, dañuy dolli rek. Looloo waral duñ perdal benn yoon. Chaque jour ñoo ngi si liggéey bi. Waaw, looloo tax nag duñ am problème mu forme quoi.
Mais li ngeen di yëngal ci sa bopp démb, diisoo wala yu mel?
Non, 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 wax dëgg Yàlla, démb moom bu bëggee dégg-dëgg, aw ma dara lu ma yëg sama yaram. Vraiment nekk à l'aise. Combat bi démb ni ma nekk à l'aise, gëj naa kaa nekk sax si combat quoi. Vraiment ba si biir géew bi lépp maa ngi nekk à l'aise. Xam nga, maa ngi gis son adversaire, lu mu bëgg a def maa ngi koy gis. Vraiment aw ma benn problème.
Gis nañ combat bi démb dañ ci indi ambiance bu doy waar.
Voilà, loolu la quoi. Waaw, amoon confiance nag. Wax dëgg fa Yàlla, amoon gëm-gëm ne dañuy daan Jam Téeri ndax liggéey nañ ko. Vraiment looloo waral, xam nga, ñun chaque sunu làmb noonu lay demee. Dañuy ambiance, xam nga, def lépp mu neex, fecce fecce mu neex, ambiance. Après nag ñëw nag mottali si biir géew bi. Mais nag lu ñëw rek dañuy xam ne Yàlla sunu borom la rek.
Man nag dama daan gis mbër yi daan sol ay tengaadoog yu mel noonu wala sax ay mbaxane, mais démb ma gis nga sol kap. Lu waral loolu, tegtal la wala?
Non, kap bi nag kap bu yàgg la nag, dafa yàgg. Gars yi nag ñoo ko doon demandé, kap bi gën naa ñëw, gën naa ñëw, loolu tax nag ñu andi ko. Voilà, kap bi boo xoolee sama début carrière bi yëpp moom laa doon sol. Benn moment nag li ma ko doon génne bëreetul, ñu bëri di ko déclaré, moo waraloon nag comme kap bi génnaat quoi.
Kon kap bi am na secret yaakaar.
Waaw, kap bi secret bi mooy pour ñu xàmmee ne Ahmed Deme mooy borom kap bi. Noonu la demee rek.
Borom kap bi.
Waaw.
Démb nag wax dëgg Yàlla nga indi mobilisation bu am solo, loo xamante ne sax dafa gën a yokku. Daan nga ko indi mais dafa gën a yokku. Caaro yi génn gépp génn. Démb bi nga duggee ba arène nationale bi démb, loo yëg?
Waaw, am contentement ndax vraiment aw ma fay waa Thiaroye, population Thiaroye. Am naa mbégte bu baax. Doon nañ génn mais démb dañoo gën a génn pour jàppale ma, parce que gis nañ lu ñu liggéey, parce que ñoom dañ doon ñëw entraînement du ñu suivre. Vraiment ñoom it ñu amoon confiance, seen xel tamit dafa daloon comme ni sama xel daloon, am confiance. Loo tax Thiaroye ñëpp génn mobilisé wu pour pousser ma pour ma am ndam. Mais nag après comprendre nañ ne yëfi làmb la, làmb la rek, yaa ngi comprendre. Demoon nañ uti, xam nga, Yàlla xañ nañu ko par avertissement, mais tamit delloo sant Yàlla, ñoom it ñoo ma gën a comprendre ndax démb bi ma ñëwee ñoom ñëpp gunge nañ ma ba fii, gën maa encouragé. Ndax dama ne woon sax damay bàyyi. Waaw, dama ne woon damay bàyyi parce que Parce que man maa bëgg a làmb, làmb bëgguma.
Bàyyi moom doo ko def.
Buñ bëggee dégg dëgg, Ahmed Deme yàgg na si làmb ji. Comprendre nga, sama moroom yëpp ñoo ngi si kaw. Boo bëggee dégg.
Parce que gis nañ tam saa boo demee ci kaw rek dina am lu la gàllankoor.
Voilà, chaque sama combat bu xamante ni fa laa war a génne, fa laa war a génne, combat yëpp dama koy perte. Sama combat ak Moussa Dioum nii la demee woon. Xam nga, tey tamit mu demewaat nii. Dama naan sama chance moo nekkul si làmb wala moo si nekkagul.
Man ndogalu Yàlla, ndogalu Yàlla mu ngi ci.
Waaw, dëgg la, ndogalu Yàlla la. Man damay jàppale lépp ndogalu Yàlla la. Xam nga léeg-léeg nag Yàlla di nga bëgg dara, mais tamit Yàlla du la ko bëggalee. Comprendre nga? Xëy na moo ngi lay dencal leneen. Peut-être nag dama ne sama wërsëg moo nekkul si làmb rek. Loolu tax démb nag ma daal di saalitoon, ma ne damay bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla. Man daal ba léegi nag tànk yooyu nag laa taxawee quoi. Peut-être nag
Bàyyi, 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 Bàyyi du ci am.
rek.
Xam nga yow mbër nga moo xam ne Caaroy daf la yaakaar, donte que sax saa boo demee bay génn dina am lu la gàllankoor, waaye mbër nga, champion nga, te sa maanaam sa tolluwaay ci làmb ñëpp xam nañ ko. Boo indee fa, boo ñëwee ci làmb di ngeen di état de forme te mën ngaa bëri tamit. Kon jarul ngay bàyyi làmb ndax ñu bari ñu ngi sa ginnaaw. Fi mu ne am na ñoo xam ne sax dëkkuñu Caaroy te bëgg nañ la, te boo bàyyi làmb musiba day am. Kon waxi bàyyi làmb xëy na mën nga xalaat leneen, mais waxi bàyyi làmb moom bu ko def.
Waaw, nga dëgg la, làmb moom ñun dañuy jël lépp jox ko làmb. Vraiment muy sunu activités yi lépp dañ koy arrêté parce que ñun ñoo ngi ak suñuy métier. Mais bu ñu amee combat dañuy arrêté lépp, concentré wu si combat yi, jël nag suñu ay moyen, xam nga, lépp def ka si liñ si def. Bon, double na li nu fay, xam nga, yooyu yëpp tey, xam nga, affaire bi dikkale nii, da ngay xam ne daal vraiment affaire daal doy na waar quoi, metti na trop. Waaw, doy na waar. Di masawu tamit ñi nga xam te ni tey dañuy jël seen alal Bamako, Issa Marière ak Assane Tall Bessé, ñoom dañoo jël seen lépp, vraiment ay millions lan perte ci combat bi. Billaay wallaay. Waaw, loolu moom dama leen di masawu bu baax.
Diirub li ngay waaj combat bi yëpp, coow bari woon na Caaroy ci teg di fili fi ne ku ci mel ni tey Xaadim Njaay ak ñoom Ousmane Diop ak ñoom Baye Mandione, bari woon na coow yu am fii ci Caaroy. Caaroy na day dëkk boo xam ni moom loolu ñu bari dana leen ko miinee.
Moom même bu mbër amee combat di nga gis coow yi fi am. Baye Mandione ngi di waaj combat, yow yaa ngi doon waaj combat. Bi ngay waaj combat, coow yooyu nga doon dund, noo ko doon dundee?
Waaw, xam nga yooyu dama koy dégg rek ba léegi suivre ma ko quoi. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñëpp sumay grand lan, di leen sant nag bu baax, muy Xaadim Ndiaye sunu grand, Xaadim Ndiaye 2, Ousmane Diop, Issa Pouye ak Baye Mandione mi nga xam te ni moo war a bëre, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ñoom ñëpp vraiment sumay grand lan te aw ma ak ñoom benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, ku gis démb nit ma taxawoo rek ngay xam ne wax dëgg Yàlla ñoom sumay grand yu baax lan. Bon, wax yooyu nag man maa ngi koy dégg rek, mais pour man amul problème quoi. Ñoom ñëpp c'est la famille te ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam. Deret bi daw si Issa Pouye mooy daw si Baye Mandione, mooy daw si Xaadim Ndiaye, mooy daw si keneen ak keneen ak keneen. Kon ñëpp ñoom ñëpp on est ensemble. Peut-être nag noonu la ñuy waxtaanee rek, après lépp dina dal quoi, dinañ am jàmm incha Allah.
Mais yow yaakaar nga lépp dina dal? Parce que fi mu ne coowal Xaadim Ndiaye ak Baye Mandione doy na waar.
Non, day arrêté, day dal, loolu mënta continuer. Baye Mandione fi mu ne nii am na lu ko doy quoi, muy concentré wu si combat am, day concentré wu si combat am dem liggéey. Comprendre nga? Xaadim Ndiaye grand la rek, comprendre nga? Peut-être nag ay wax yu sew mënta ñàkk, mais après dinañ trouver benn terrain d'entente, ñun ñëpp ñu ànd vraiment dem jàppale Baye Mandione pour mu am ndam. Non, Xaadim moom noonu la, moom Xaadim amul problème quoi. Peut-être nag ku ko okka rek dina la xuri, mais moom amul benn problème. Baye Mandione tamit amul problème. Voilà, loolu tax ma ne jàmm dina am quoi. Loolu moom man gisuma ko sax problème, wax dëgg Yàlla, waxtaan la rek.
Léegi yaakaar naa ni bi combat bi jeexee gis nañ ni da nga blessé. Yaa ngi ko doon wax démb ni da nga blessé. Blessure bi kañ la la dab? Sa diir li nga doon waaj la wala lan?
Waaw, si biir préparation yi la, parce que boo xoolee sama baaraam yi yëpp dafa foxoj, comprendre nga? Loo tax mënumaa dóor benn yoon. Si biir préparation yi lan ko amee. Mais lii tamit nekkul loo xamante ni dañuy ñëw yàqal làmba. Buñ yàqee rek day ñun lañ yàqal, parce que liñ fere bëri na, promoteur bi lim fere bëri na. Kon donc lii warta tax ñuy yàq combat quoi. Dina
Mais bari na blessure yi am ci làmb ji. Muy yow jamteeri sax waxoon na ko démb, baa ko jaxal tamit noonu. Lan mooy waral blessure yooyu? Parce que yéen dem tam da ngeen di waaj combat 6 mois, un mois bi, un mois avant combat bi, avant ci une semaine boobu sax da ngeen di entraîner. Luy waral loolu noonu?
Mbër yëpp la nag, mbër yëpp, comprendre nga? Mbër bépp mbër buy bëri si, non, da ngay làq blessure ñëw bëri si. Parce que nag entraînement bi ni entraînement moo demee noonu quoi. Parce que contact bi ngay contact ay gaañu gaañu da nga ko si am, boxe bi ngay def ay gaañu gaañu da nga ko si am, mënta ñàkk, c'est force. Mbër moo gis nag muy bëri si làq na blessure, muy man, muy jëm téere, muy keneen ak keneen ak keneen. Mais nag am na blessure yoo xam te ni moom da nga koy forcer ñëw bëri si, parce que mënu laa mën a xam nga dina la am lu mu la handicapé nag, mais du tee tamit di nga ñëw. Bu la si Yàlla mayee ndam nga xam ne nag noonu la demee, bu la si mayul tamit. Man moom si biir combat bi, bi ma amee deux avertissement rek laa xam ne damay ñàkk combat làmb ji.
Bi nga amee deux avertissement.
Voilà, laa xam ne damay ñàkk làmb ji. Mais nag ak nu mu mën di demee dinaa ko gérer ba du ma daanu. Voilà, dinaa ko gérer ba du ma laa suuf. Waaw, parce que blessure bi sonal na ma, mënuma téye. Même bu may dóor sax da nga ay damay sentir ay douleur yu métti. Xam nga ñu naan Ameth lu ko teree sànni loxo yi, noonu la rek.
Waaw, parce que gis nañ sa combat gabar si dóor mu daanu ba nga xeex fa lu doy waar. Combat bi tamit defoo ci dara.
Voilà, noonu la demee ak ay douleur quoi, mais yëpp sant Yàlla. Même sama adversaire tamit, xam nga moom day dund lu mel noonu, mais da koy muñ gérer, man it ma muñ gérer. Ay góor lan, ay gentleman lan. Mais nag du nekkal loo xamante ni dañuy wax pour saltel. Non, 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 ñun ay sportif lan, comprendre nga? Gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent bi, gëm nañ ne dañ doon uti jëm téere la Yàlla may. Kon donc maa ngi koy félicité, di ko encouragé, di ko wax nag jàmbaar la, fi mu teg tànkam foofu la. Vraiment kontaan naa si moom bu baax a baax, ndax gaynde la quoi.
Bi nga wëree ba pare da nga doon dànkaafu Lirou Diane, sa problème ak moom. Liirou moom xam xëy na moom waa Caaroy moom sonal ngeen ko, xaw ma moo sonal waa Caaroy.
Non, du question dañ ko sonal. Lirou Diane daa génnoon wax si Xaadim Ndiaye si combat diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Mu génn wax lu xamante ni wax ju ñaaw, xam nga moom dafa mën a wax ju ñaaw. Man it ma génn daan ne li mu wax amul. Mais après moom même mi defaatee sortie, bon, daf ma doon maanaam di ma tuumal, di ma sosal ay wax yoo xamante ni non, nit jullit non warta mën a sosal doomu aadama quoi. Xam nga maanaam sos yooyu ay kilifa nag ne ma bul wax, ma waraloon ma noppi, waxuma ko dara. Ba barka dee moo njaay xam daa jógee États-Unis ñëw, ñu laaj ko sa combat, ñu ne ko combat Ahmed Deme jëm téere rek mu du mooy maanaam Ahmed Deme lay bañ a turu Ahmed Deme lay bañ a dégg. Man la xaw ma lan moo tax moom mu jékki bañ ma, mais lu ma bañ benn bañ naa ko fukk.
Mais est-ce que jàpp ni combat boobu yoonam nekku ci rek moo tax?
Waaw, yoonam newu si, mais nag na yoonam newu si. Non, daa am loo xamante ni yaa ngi dégg daf maa bañ ba pare. Mais booy wër nit ku bon wala nit ku yées mooy Lirou Diane. Ku bon la, ku yées la, te naafiq bu bon la. Géejawaay moom mooy seytaane bi nga xamante ni moo nekk biir géejawaay di jaxase biir géejawaay, Di jaxase mbër yi, di ànd ak ñii, di tudd ñii, di bàyyi ñee. Moom mooy naa féq bu bon bi. Mais man Ahmed Deme caaree fii amul ku mas a taxaw ne Ahmed Deme seytaane la wala naa féq la. Bépp mbër nag du taxaw wax ka. Mais moom Géejawaay am na nit yu taxaw ay mbër ne Lirou Diane naa féq la, nit ku bon la, seytaane la. Te da koy wane parce que bu toogee si écran yi day sosalaate rek, day fen rek di sosalaate.
Déet déet déet, moom kilifa la.
Waaye kii da di kilifa tus, day fen te day sosalaate. Yaa ngi comprendre? Ñun nag ku nu respecté wul du la respecté quoi. Nawloo nu la. Naa féq Géejawaay bi man maa la ko wax, yow Lirou Diane, yow naa féq bu bon nga te fenkat nga, soskat nga. Man Ahmed Deme man maa la wax loolu.
Ñu ngi koy bëgg bu baax moom Lirou Diane, xëy na xol lay waxee, waaye sa rakk la Lirou.
Du question que combat bi nii de, du question que dafa am loo xam ne dama ko téye woon bu yàgg. Tey bu demee ba may fenal, nee na man boo xoolee li tax ma tardé sa làmb mooy sama xol setul, sama xol dafa bon, damaa iñaane samay rakk yi nekk fii. Yooyu yëpp moo ko génnee si gémmiñam. Man damaa soxor moo tax aw ma dara, ah loolu tax ma tardé si làmb, damaa bon, damaa nangam. Yooyu yëpp Lirou Diane jël ko teg ko sama der, dem ba naan man combat Reug Reug Sa Thiès, man Sa Thiès laa faral pour mu daan. Xam nga maanaam nekk kilifa ba pare di sosolaate di fen, loolu moo gën a yées si mag mu toll ni yow te am ay doom. Yow yaa nu mag fuuf, mais boo toogee si écran yi di duul, mag du duul te teew vrai duul kan nga, vrai fenkat nga. Yow Lirou Diane, yow laa naa fex ak Géejawaay. Bu ñu waxee ñu ne monument Géejawaay nga, yow yaay monument boo xamante ni da ngaa jël fen yëpp ak duul yëpp dajale ka daat koy téye.
Am na solo, bég naa ci yow.
Waaw, mais kontaan naa.
Wala sax combat yi bari na fi de, ko war a bëral jamono ji adversaire yi doo bàyyi moom.
Non, man fi mu ne nii bon, man daal maa ngi rékale ba si kanam. Xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla tànk baa ngi si biir, tànk baa ngi si biti. Waaw, parce que mooy li may faral di wax rek, làmb maa ko bëgg mais bëgguma, sama wërsëg moo nekkul si làmb. Lépp nag Yàlla sunu borom la, du kenn. Lépp Yàlla sunu borom la. Man damaa jël lépp teg ko si Yàlla, si loxo Yàlla sunu borom. Lu ñëw rek damay dellu sant Yàlla. Dem ba julli naa ña sant Yàlla, loolu la ma Yàlla cërale. Sant naa, gërëm naa, vraiment xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais nag du tee tamit maa ngi sumay entraînement, nekk sama ruux ak sama gars yi, vraiment sama waay écrit mbër yëpp aw ma seen fay. Wax dëgg fa Yàlla mbër yëpp ñëpp jàppale nan ma. Waa Caaroy Géej nag, supporters yi, fans yi, fépp fu ay fans ne, bég naa si yow, kontaan naa si yow, ndax taxawu ngeen ma, jàppale nan ma pour ma am ndam. Xëy na nag nii la demee. Sant naa bu baax a baax a baax. Waaw, am naa mbégte nag si nga xam te ni mooy sama tëggkat bi muy Jo. Vraiment Jo sant naa ko bu baax, kooku moom aw ma fayam. Waaw, moom day jël alalam def si, joxuma ko benn dërëm nag, mu def lépp. Waaw, mu def lépp, di encouragé nag Sora muy Papa Ka numéro 2, moom it maa ngi koy encouragé bu baax a baax. Waaw, moom it jàmbaar la, guerrier la, parce que da ngay xam ne làmb moo làmb la. Day bu nekkee entraînement da ngay gis ni ay ñu ëpp ki mu doon bëreel lay daan, mais nag làmb moo demee noonu, boo waree ñàkk rek da ngay réer. Mais nag nan delluwaat si entraînement yi rek, Yàlla baax na.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, mais kontaan naa bu baax a baax, jaajëf.